Abonnés, bonjour chers téléspectateurs. Bonjour à ceux qui nous suivent à travers notre chaîne YouTube Les Coulisses de Sen Agri Digital. Tey Les Coulisses de Sen Agri Digital mu ngi dans la région de Fatick, donc plus précisément à Bako Ndiémé. Donc tey dañ fay doxoon si woon pour seeti ay exploitants yoo xamante ne nii ñu ngi yëngu si wàllum agriculture, plus précisément si wàllum maraîchage. Tey dañ fay ñëwoon pour xool ñoom naka la ñuy bayee, naka la ñuy def ba seen production doon production bu baax. Te képp ku ne agriculture rek, y a pas mal de contraintes yoo xamante ne nekk na si wàllum suuf si, ndox meeg ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii pour nga def production bu baax, pour nga boole yëpp tey pour mën a am production bu baax a baax a baax.
Fii ci Bako Ndiémé bari na fi ay producteurs maraîchers, di ñi nga xam ni dañuy yëngu ci mbayum noor. Serigne Saliou di kenn ci ñoom.
Nii sama gars yi ñu ngi nii ci taxaw. Kii sëñ Xaadim la, kii Ndiame Jon lañ koy wax, kii Serigne Saliou la sama turandoo, kii Ahmed Fall. Ñi ñëpp ay maraîchers lañ, ay béykat lañ comme man. Ñun nag Yàlla dafa dogal ñuy yëngu ci affaire mbéy mi. Ñun nag lii rek moom mooy sunu liggéey it, moom la ñu xam.
Bari na xeetum ndugg moo nga xam ni boo ñëwee fii ci tool yi di nga fekk producteurs yi ñu ko fiy bay.
Waaw, comme li ñuy béy fii nii, ñoo ngi béy ay poivron, ñu di ko wax kaani salade, ak tamaate, jaxatu aussi dañ koy béy. Dañuy béy ay navet, même carotte sax dañ ko fiy béy. Waaw, ak aubergine, batañsa, ay chou, salade si gis nga ko. Waaw, yooyu yëpp dañ ko fiy béy.
Yile producteur di xamale ni jamono bu ne ñi ngi ci tool yi, wane am na jamono boo nga xam ni ci la mbay mi di gën a dox.
Waaw, dañuy béy noor ak nawet aussi. Noor bi dañu koy béy nii, bu ñu demee ba ci nawet bi aussi dañuy continuer di béy. Noor bi daal moo ëpp li ñuy béy, ndax nawet bi ñiy béy du ñu bëri. Waaw, du ñu bëri. Waaw, dañuy dem ci tool yi mbéy yi, looloo tax. Waaw, mais noor bi daal lañ ëpp li ñuy béy.
Ku wax mbay di nga wax jiwu. Yile producteur amee ay jafe-jafe ci am jiwu woowu noonu, ba tax na sax bu ñu ko dee am dañ koy amee fu sori.
Des fois dañuy dem Jurbel, ci am na ñu koy jaay foofu. Yenn saa yi foofu lañ koy jënde, wala yenn saa yi am na magasin yu nekk Dakar, am na ñu ñuy yóbbante foofu ñu indil ñu jiw bi, parce que fii nii amul kuy jaay jiw si tool yi nii amul. Jurbel daal lañ ko mën a amee. Waaw, wala soit Dakar. Yenn saa yi sax yenn grain yi dañ koy bëgg mais duñ ko mën a am.
Am ndox di li nga xam ni lu mënul ñàkk la ci mbay, ba tax na ndox moomu sax mooy déterminer li nga xam ni moom nga war a bay. Yile producteur di amee ay jafe-jafe ci am ndox mu doy.
Ndox mi aussi, des fois dañu am problème mu ndox. Waaw, parce que dañuy xam nga yow dèjà gis nga siyaan yi ñuy roose nii, kàmb yi nii, dañuy dem ba bu noor bi xóotee nii ndox mi day jeex. Waaw, il fallait que nag ñu am ay mini forage pour ñu mën a yaatal mbéy mi. Waaw, parce que yow boo xoolee xam nga surface bi nii yaatu.
Ba tey ku wax mbay wax jafe-jafe yi nga xam ni moo ànd ak moom, lu ci demee ni yi nga xam ni ñooy ruur tool yi. Yile maraîcher am na ci nu ñuy jëfandikoo pour mën a moytu yàqu-yàqu yi ci mën jóge.
Waaw, comme traitement bi dañuy xool des fois gàncax gi day toll fa nga xamante ne dañ ko war a traité, mais des fois dañu am jafe-jafe produit. Waaw, ndax pompe yi ñuy gàddu nii, xam nga bu fekkee da ngaa exploité lu yaatu doo mën di gàddu parce que say kii day metti. Pompe kii la ñuy kiiyee. Bu fekkonte ne Yàlla dogal na ñu mën a am pompe machine yi, day baax si ñun. Waaw, attaque bi aussi des fois dañuy xool gàncax gi nii rek, bu amee attaque ñu xam ne lii am na attaque, parce que dafa doon la nga xamante ne nii Yàlla dafa dogal ñun loolu lañ xam. Waaw, bu ñu demee ba gis gàncax gi am effet nii rek, dinañ xam ne lii am na kii, am na jafe-jafe, pour ñu doog ko ñu mën koo traité.
Yile baykat seen tool yi nga xam ni yaatoowul comme ni ñu ko bëggee, waane teewul ñu ngi ci gis seen bopp.
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que ñu ngi ciy faj suñuy soxla. Waaw, di ñu ngi ci yëg suñu bopp bu baax a baax daal, ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Waaw, surface bu ndaw bi nii, waaw, ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Ñu ngi utiliser bio bi, ñu ngi utiliser chimique, xaw ma chimique lañ koy xaw ma. Waaw, boobu ñu ngi koy kii, ñu ngi koy utiliser. Waaw, ñu ngi koy utiliser. Waaw, boobu sax moo ëpp li ñuy utiliser moom, chimique bi. Waaw, ay kii no coopération moom déedéet. Waaw, des fois dañuy boole di daje nii, mais comme ni ngeen def nii, ñun loolu la ñu amul quoi. Comme ni ngeen ñëw nii mën ñoo expliquer nii, ñu mën leen a wax ñun lan mooy suñu jafe-jafe, ñun loolu la ñu amul. Mais ginnaaw Yàlla dogal na ñëw si egsi ngeen rek, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Yile producteur di wax seen yéene ci ku leen jàppale ci wàllum jumtuwaay.
Ci nu ñuy fexe ba seenu mbay gën a yaatu.
Ndimbal daal moom soxla nañ ko moom, wax dëgg Yàlla. Bu fekkente ne ni am nañ ku ñu dimbale daal moom, dina gën ci ñun lool, comme si Baaku Njéeme. Waaw, Baaku Njéeme, waaw. Ñun moom béy rek. Fii boo duggee ci tool yi, maanaam ñi ci ëpp, jeunesse bi yëpp daal ñu ngi fii di béy. Waaw, béy rek la ñu xam, waaw.
Yile producteur maraîcher di rafetlu bu baax seet si bi leen Sen Agri Digital seet si, ndaxte loolu dina tax ñu mën a wane li nga xam ni moo di seeni yëngu-yëngu, wane itam ñu jaaree fa wax seeni jafe-jafe.
Rek waaw, ni may tëjee mooy di leen remercier rek, di leen sant bu baax. Mi ñun dañ ci kontaan, dañ ci bég bu baax a baax, parce que lu waroon a yàgg am la, mais comme ñu demee ni ki yéen ñii, buñ ko doon mën di am ci tool yi, ñun dañuy sant bu baax a baax. Jeunesse bi aussi, ñi nga xamante ne nii am nañ priorité pour béy, nañ béy, parce que mbéy moom, bu fekkee Yàlla dogal na nga béy moom, da nga ciy yëg sa bopp bu baax a baax. Waaw, ñu toog fii jéem a liggéey. Man dama gëm toog sa dëkk liggéey, loolu laa gëm man, waaw.
Alaaji Fall di itam ab maraîcher boo nga xam ni mu ngi gën a yëngu ci mbayum soble.
Man maa ngi tudd Alaaji Fall, dëkk Baku Ndiémé, doon producteur pour jardin. Ndax soble bi dañ fi béy.
Ginnaaw soble bi nga xam ni moom lañ fekk ci tool bi, bile maraîcher di xamle ni yamul ci mbayum soble kese, wane itam am na ci yeneen yoo nga xam ni daf koy faral di bay.
Dañuy béy basante bi, tamaate bi tamit dañ koy béy, waaw, wax dëgg.
Fii ci Bako Ndiémé am na ci tool yoo nga xam ni sëriñu daara yi ñoo koy moom, wane dafay fekk dafay am kuñ fay teg muy saytu wàllu mbay mi. Balaa ñuy commencé nag, moom mooy wax li nga xam ni bëgg na ko bay, bu ko defee ñoom ñu dal ci taxaw.
Waaw, fii de moom daanaka comme liggéeyu daara bi mu doon rek, sëñ bi bu ñëwee dañuy wax li nga xam ne moom la ñu bëgg a liggéey si at mi. Bu ñu waxee li ñu bëgg a liggéey si at mi, si la ñuy commencé jublu soo yëf yooyu, comme soble bi ñuy commencé ni nii nii nii. Bi mu namee ne soble la war a liggéey, si la ñëw ñu parc soble yi. Bi parc yi motee, si lañ commencé njëmbat li nii.
Fii ci toolu sëriñ bi, ndongo yi ñooy taxawu tool yi ginnaaw bu ñu jàngee ci daara ja ba noppi.
Wax dëgg Yàlla moom, ndax ndongo yi buñ xëyee fajar dinañ jàng li ñu war a jàng, mul alxuraan bi ñu war a jàng ba pare. Bu bët setee nag, si la ñuy ñëw si liggéey. Buñ jëmbatee ba pare, bu dee arrosage bi, ñun ñooy arrosé moom. Am na yeneen ndongo yu mag yoo xam ne tamit ñu ngi jàng nan la ñuy arrosé si kaw tamit di continuer di jëmbat si biir tool bi.
Bile maraîcher nga xam ni moo nekk ci toolu sëñ bi di xam ne jafe-jafe yi nga xam ni daf koy faral di jànkonteel.
Ndox mi tamit ni mu war, d'accord, mën na dundal gàncax, mais ni mu war a neexee pour dundal gàncax tamit des na. Beneen bi tamit, gis nga ko, àll bi yëpp ñu ngi koy jëmbat. Problème rek clôture tamit problème la, ndax buñ liggéeyee ba pare, dongo bu si nekk dinañ ko orienté ba mu toog foo xam ne bu jur ñëwee dina ko mën a dàq, ndax espace bi yaatu na yaatu boo xam ne pour clôturer ko tamit du yomb.
Ginnaaw boo nga xamee ni bay na ba pare, leen li daf koy jëfandikoo, li ci des mu xool nu mu ko dencee di ko jaay ndànk-ndànk. Benn jafe-jafe bi nga xam ni moom lay jànkonteel mu demee ni ci wàllum transport pour mën ko génne di ko jaay.
Buñ bee ba pare, dinañ jël benn part boo xam ne wax dëgg dina doon loo xam ne dina am loo xam ne dinañ si mën a dund, teg ko si muy soble bi nga xam ne jigéen ñi bu ñuy togg dinañ si mën a dunde. Li des tamit ñu soog koy jaay, ndax mënoo am jekkee-jekki jaayandoo ko lépp si benn kii, da nga koy jël par étape di ko jaay ba mu jeex, ndax njaay mi tamit ñaare problème la si ñun si transport bi bala noo xam ne prix bi tamit du baax.
Am nañ ci tool bi benn machine bo nga xam ni moo leen di dimbali ci wàllum hersage. Dañuy faral di jëfandikoo lu ci demee ay engrais ak yi nga xam ni moo di fumier di jóge ci ay nag.
Tamit du baax. Nga ko bin liyay sëñ bi nga xam ne au moins Yàlla am na lu mu ko may, wut na machine herse ko. Bi mu ko herse ba pare, moom it Yàlla am na lu mu ko mayaat foofu, am na engrais boo xam ne tamit mooy engrais Mitra bi.
Léeg-léeg ñaare lu bëri moom la ñuy utiliser di ko liggéeyee. Fumier bi tamit mu ngi ay nagam. Avant ñuy herser li tamit, nag yi ñoo ko tos, tos ko ba pare, ñu herser ko, commencé repiquage bi.
Jafe-jafe bi nga xam ni moom baykat bi moom lay jànkonteel moo di ni dafa dellu ci wàllum ndox, te moo di ni moto pompe bi mu yor, bala muy tooyal suuf bi mu yor yépp, dafay def ay waxtu yu bari.
Jàppale moom, buñ ko mënee am, moo ñu gënal ci lépp, ndax comme ni ñuy liggéey ni suñu liggéey, am nan volonté pour liggéey, mais moyens yi amul. Buñ amoon koo xam ne mën nañoo dooleel ba nga xam ne liggéey bi dina gën a yomb si ñun, gën a gaaw, ba nga xam ne luñ waroon di liggéey, ndax fi mu toll buñ taalee moteur bi 6 heures ci suba, ñaari balaa fay ay midi. Buñ amee lu ko gën a gaaw tamit, ndax gis nañ ñoo xam ne buñ taalee moteur bi léegi, même pas une heure de temps, ay hectares mën na leen ko arrosé. Waaw, pare nan pour booloo tamit, nga xam ne dinañ am doole ba nga xam ne luñ bëgg tamit ñu am ko tamit. Loolu mën naa ne.
Ndongo daara yi nga xam ni ñoo nekk ci sëñ bi, dañ leen di tàggat ci wàllum alxuraan, waane yemul foofu, dañ leen di tàggataale ci li nga xam ni moo dellu ci liggéey, lu ci demee ni liggéeyu tool.
Waaye bu keroogee na fekk ci biir jàng alxuraan bi tamit mu mën liggéey góor bi nga xam ne dinañ xam ne kii kat mën na alxuraanam ba mu mokk, waaye lépp luy liggéeyu góor mën na ko. Fii moom, wax dëgg Yàlla, sëñ bi moom, ku fi ñëw alxuraan bi dina mokk, lépp luy liggéeyu góor tamit di nga ko mën.
Lu demee ci repiquage soble bi, ndongo yi ñoo koy def. Ñoom nag tàggat nañ leen ci bu baax a baax, ba nga xam ni même sax bu kenn nekkul ci tool yi, dañ ko mën a defal seen bopp.
Repiquage bi tamit foofu liñ leen woon dèjà ci terrain bi, defar nañ benn affaire boo xam ne moom am na mag boo xam ne mooy tracé li nga xam ne mooy espace su repiquage bi. Jëmbat dina yem fi nga xam ne fi nga soxla, fa la jam-jam bi yem, ñoom ñu jëmbat. Jàngal nañ leen ko ba fi mu nekk ñoom, même buñ fi nekkul sax, ñoom mën nañoo continuer liggéey la seen bopp. Waaw, fi mu toll gis nga ko, ñoom ñoo nga koy def ne.
Bile baykat di xam ne ni ci exploitation bi mu nekk, mu ngi ci gis boppam bu baax a baax, donte sax matériel yi demeewul noonu.
Jeunesse bi tamit, li ma leen di wax ci agriculture mooy fii de, képp koo xam ne gëm nga ko, Yàlla mën na la see jàppale. Képp ku gëm ne war ngaa mën a ñaq pour jariñu, Yàlla mën na la see jàppale. Ndax boobu ba léegi boo demee ci kër gi, daanaka yenn détails yu bëri du mën naa see bañ a lii, waaye am na lu bëri lu ma jariñ fi mu toll, ndax lu bëri si fii laa koy réaliser pour yóbbu ko kër ga, mu si muy matériel, muy loo xam ne muy construction, si xur wi dong lañ koy réaliser pour yóbbu ko, te suñu doole tolluwul noonu. Kon ndaw yi may wax daal, ku si nangoo futti ku liggéeyi, Yàlla mën na laa jàppale, may la lim lay may. Comme seen ñëw bi, di leen si sant, di leen si gërëm, ndax benn li ma la wax léegi rek moo ñëw. Am nañu volonté pour liggéey, dañuy jël léegi, xamuñu suuf si baax na, xamuñu ni ñu war a ko nuyoo te nangam ak nangam. Ñun daal suñu xam-xam mooy sotti sa engrais, sotti sa fumier, njëmbat sa jëmbat. Kon yéen ñi nga xam ne Yàlla am na lum leen may loo xam ne si wàllu xam-xam ëpp na li ñuy def, ndax yéen si xam-xam ngeen ko jëlee. Ñun nag moom dañuy pratiquer, ndax lii am na noo xam ne bu fekkoon ni comme teel ngeen a ñëw, nga xam ne da ngeen di toog naan ñu jaar leen fii, jaar leen fii, jaar leen fii, mun naa am buñ récolté si la récolte bi gën a am solo.
Ginnaaw boo nga xamee ni bay nañ tomate bi ba pare, am na ci loo nga xam ni dañu koy denc pour mën ko jëfandikoo ci buñ demee ba tomate amul. Jigéen bi am na ci nu muy jëfandikoo pour mën ko denc lu yàgg a yàgg.
Ko wittee nag, lii may def nii, ñàkk am fuñ ko moo tax ñu di ko def nii. Ñu koy def nii, ni ma koy tracé nii, di ko teg nii si bool bi, dañ koy weer ba mu wow. Buñ ko weeree ba mu wow, daal di jël siwo, daal di ko ci upp, bàyyi ko ba nga xam ne tamaate amatul, ñàkk na, ñu door koo génne. Buñ ko génne, mujj ko Jëfandikoo.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant te di leen ñaanal lii doon lu yàgg ba ñu yàgg ñoo ak.